Jafandul.
Lu tax?
Su ma yeboo di la ñaanal yoo yaay ñàkk rek.
Ba may doog a démarrer, ma ne ko lampe qualité laa bëgg. Fi Wally Seck di duggee studio, fi Abdou Guité di duggee studio, Malick Diabou di duggee studio, Youssou Ndour, dama bëgg defar qualité yonent bi. Mun ma temps ngay fay. Ma ne ko aw ma ko, bare na, waaye dinaa la ko bëccëg. Saa yu ma demee tàkkusaan tagg yonent bi am fa 4000, jàppal ni 3000 yi yow laa koy indi. Lamp jël mbir mi def ko ci xolam, loxo moo barkeel, dafa ma teg loxo rek ma tàkk barke yonent bi. Ma bëgg ngeen tàcc ma ko bu baax. Seen teewaay rafet loolu, presse bi ñëpp teew. Malick moom mënu ma wax ci moom, Yàlla xam na ni mënu ma wax ci moom. Nit ku baax la, suma frère la. Lii nii Sénégal lay, Dakar lay jaaxal. Man j'étais musicien, dama mënoon a musique. Groupe laa yoroon nekk Saint-Louis, groupe gune yi ku ne xam na leen, maa doon seen lead vocal. Def noonu tour du monde, barke yonent bi. États-Unis gaa lañ demoon, waaye dem nañ fu bëri bëri bëri. Mu gis ma rek bëgg ma, ñu ànd ci foyer yi di ko toj. Moo ma njëkk dugal ci professionnalisme, li ma foyer bu ñu si dugatee nan nu fay, moo ma njëkk jox cachet. Kon bu Yàlla dogalaatee ñu ñëw Dakar, Yàlla sédd ma fondation Kër Rasoul, ma am ay ñeneen ak ñeneen ñeneen tàggat yonent. Ma ne ko Malick, yow ñëwal nga woy yonent bi. Waxuma ko sax ma sekk man, waaw bëgg naa woy yonent bi. Ma ne ko jaarale ko ci Mouhamed Abdoulaye Thiam, ndax tàgge bu nekk am na jàppal diw ak diw diw. Ku tudd ci réew mi yonent bi di nga tudd Mouhamed Abdoulaye Thiam. Gis ngeen li muy def ci yonent bi. Ndeysaan mu ñëw taxaw ci taxawaay bu rafet, ñëw gën ma ko bëgg, ni ma nag nañu indi professionnalisme teg, indi dynamisme teg, indi fulla ak fayda teg. Kon Malick, je vous remercie. Ma bëgg ngeen tàcc ma ko bu baax. Ki nga xam ne tamit macha Allah, suñu demee ba tey ji ñeme costume yi bu ko tàggkat yonent bi solee dina leen jaaxal. Damay fekk lu tax may dugg samay clip di def ay costume yu baax. Jeunes yi nga xam ne dañu doon dem ci leneen ak leneen loo xam ne neexul suñu borom. Man contre ma musicien bi, bu nu waxee ma ne leen tàggkat yonent yi, tax ngeen ni contre musicien yi? Ingénieur de son bi enregistré tàggkat yonent bi mooy enregistré musicien bi, kay defaral clip tàggkat musicien bi mooy defaral tàggkat yonent bi musicien bi. Kon ngeen xam ne ñoo yem. Man ci musicien yi maam ko daf may tooñ naan ma diine ak jamono, damay sappe sol sama costume yu baax, def jesneer yu baax, dem ci restaurant yi, toog ak xale yu rafet, waxtaan ak ñoom ci yonent bi, ñu baar di dugg. Waaw, parce que mais politique la. Voilà, damay leen di fekk ci su lu ñu bëgg. Wallahi musuma tux chicha. Fekk naa benn xale bi jigéen di tux chicha, laaj ko maa ma dugg tux chicha ak moom. Billaay dama ko dugal ci lislaam, dafa tuub, dama waxtaan ak moom ba convaincre ka mu dugg ci lislaam.
Macha Allah.
Waaw, li may njëkk wax mooy nabiyen yi invité woon nañ ci ñu ci bare, mais Yàlla tey dafa dogal ñuy waxaat inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Suñu benn mbokk nabiyen boo xam ne ku mag la, ba fu mu toll nii su ma juumul gaañaa ñu Yoof sax, dafa génn àddina. Ñu ci bëre désisté dem jubal dem foofu, mais maa ngi fi seen siidi di jàngkat xasaay bu mag a mag a mag a mag a mag a mag, macha Allah. Looloo tax ñu bëri ñëw, mais ñu bëri dañ doon teew. Deuxième question bi laa bëggaat comprendre tuuti.
Mooy est-ce que mën ngeen yóbbu musique bi fi, non, tagg yonent bi fi musicien yi?
Waaw, est-ce que mën nañu yóbbu tàggkat tagg yonent bi fi que musiciens yi yóbbu?
Prévoir ay événement.
Ay événement. Benn bu ma ci njëkk wax rek mooy Grand Théâtre bi ñuy waaj di def lancement livre bi muy le 6 septembre. Moustapha Rassoul ànd seeg Malick Diabou taxawal bis bu mag pour lancer livre bi. Mais lu tax ma bëgg ñëwaat aussi surtout ci ku déglu morceau bi, di nga déglu sabar, di nga déglu clavier, di nga déglu guitare. Danoo ñëw ci li nga xam ni moom la nit ñi di sénégalais yi di consommer. Sénégalais yi mbalax la ñu gën a consommer musique boo gis. Ñoo ngi dem na di xooli leneen ak leneen, mais mbalax la, mais ci mbalax mi la ñuy woy yonent bi. Gis nga Maher Zain, Sami Youssouf, Sénégal gi ustaas yi si ñoom laay njëkkee ak ñiy def conférence, ku ci yëgle rek woyu Maher Zain ngay dugal, ku ci yëgle rek woyu Sami Youssouf ngay dugal. Pourquoi pas ñu jël woyu Moustapha Rassoul, woyu Alla Diop wala Cheikh Diop Mbaye, keneen ak keneen. Dañ leen fekk ci jeunes yi ci li ñuy yëngu di ci déglu chaque jour, ñu way ci loolu yonent bi, ndax message la, way message la buy jàll rek. Bu nu demee ba way xaw ma dana nag tattan tattan boobu, dañuy jël place su tattan boobu, jël message boobu wax ci Seydina Muhammad, nit ñi xam ko yonent bi.
Voilà, parce que message la buy jàll. Man nag loolu laa jibte ba jóg li nga xam ne mooy dem ba fexe waxtaan ak Sénégal, di defante ak Sénégalais yi ni ñuy jëlee woyu Sami Youssouf, Sami Youssouf Maher Zain, seen dëkk, seen musique ba fa nekk di fa dox, ñu koy joué ci boîte yeeg fépp. Musique boobu lañu jël. Waaw, ay jullit lañu, man jullit rek laa ko teg. Waaw, ñoom ay seen langue la ñu yor, mais ñoom si seen musique laay wax, seen langue arabe la ñu yor, langue arabe la ñuy wax ci seen kii, mais musique bi, musique ba ñu fekk ci seen dëkk mu fay lëmbe, ñu ci way leneen ak leneen ak leneen, mais musique boobu lu ñu jël way ci yonent bi ba léegi ñii ñi xaw a du moo ñu musique boobu sax di déglu Sami Youssouf. Foofu laay fekk fi ñoom Mame Gor Diazaka di jaar ak ñoom Demba Guissé ak ñoom Yves Niang, fekk ci leen def ko musique boo xam ne day yaru, day neex, ku ko déglu bëgg. Maa ngi ciy jégalu bu baax. Jullit amul droit dund ba dee te woyul yonent bi, ki nga xam ni moo tax ñu sàkk sa papa, sàkk sa yaay, sàkk li nekk ci àdduna bi. Arab bi wax na ko de, benn jàngkat bu mag mu ni lawlaahuma kaana al mulku laahi muntaziman. Lépp lu waral ci àdduna bi rek yonent bee ko waral, moo waral sunu dunya. Mu ni dunya wa uqra bihi kullul qad iftutihat. Taskare ñeel na la yow mi nga xam ni sa bakkan bii buñ ko sàkkee Seydina Muhammad a tax nga dund ba dee. Waaye yonent bi du téye micro rek de, gaat ku téye micro rek, non non, jullit amul droit xëy suba ba ngoon te deful benn salaatu ala nabi, njukkale ko yonent bi. Kenn mënul julli ci yonent bi. Mohamed Abdoulaye Thiam da koy wax, booy julli looy wax? Allahuma, Yàlla jullil ma. Kenn mënugul julli ci yonent bi de. Yàlla ba mu dajalee malaaka yi ak jinne ak lépp, dafa taxaw ni leen maay njëkkee, parce que dafay xaritam di léppam. Kon nag lu mu dee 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 dee, su ma mbokk artistes yi, lii nga xam ne mooy livre bi, yéen ñëpp a ci am wàll. Ngeen ñëw xool poème bu gëj a neex, ngeen ànd ak seen ay musiciens répété ko, xoola ngeen testé seen bopp ci yonent bi. Barke alquranu karim laa la waatal ni ku ñam yonent bi tuuti rek, billaahi di nga tàqamti.
Mu bind lii, wayu ca keneen. Koo ci dégg rek, kooku dafa way Seydina Mohamed, mu way ko ca la kooko way Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Bu loolu weesoo rek, moom Seydina Mohamed rek la ci way toute sa vie ci œuvre bi. Moom Seydina Mohamed rek koy dundal. Wax dëgg Yàlla, mu def ci lu am solo, ndax mënoon na ko bind ci arab. Damay faral di wax naan man Malick Diabou Seck, wala aadiyaati laa mën ak boobu noonu, affaire bu gàtt boobu, benn saar bu gàtt boo xamante ne booy julli boobu rek ngay julli dem sa yoon.
Xul walaaw.
Xul wala am na beneen bu gën a gàtt booy tàmbali muy jeex. Man loolu laa mën. Wax dëgg Yàlla, la ma ci xam bariwul. Dama daan toog ci jumaa ji, waa ji xutba ba pare, ma naan lu mu wax, xaw ma lu mu wax. Te ñun dañoo war a xam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ay jullit lañ tamit nag, lu ñu doon waykat waykat waykat, ay jullit lañ. Moom mu ñëw nag jël mbir mi, tekki ko, bind ko ci français, bind ko ci wolof, bind ko ci anglais, di wax ci Seydina Muhammad mooy kan. Ba léegi man ku ma laaj ma ni la Seydina Mohamed mi ngi judd en 570, xam naa ko de, te xaw ma ko woon. Jàngal nan ma alxuraan ba may bëgg a dee, ba may nekk Ndar, ba may ñëw Dakar, xaw ma ko woon. Maa ngi koy soog a xam à travers ce livre. Ku ma laaj xam naa Seydina Mohamed kañ la judd. Ku ma laaj xam naa ni mi ngi làq àdduna en 633. Des na tuuti may firi, des na tuuti may firi, te loolu lii moo ma ci dimbali. Mbir mi nag du man, am na yeneeni projet. Tey dañuy yem ci bii ndax bii moo génn 570 bi. Fi ñuy waxee nii, livre bi yegsi na ci 750. Maam xam na ci dara, te du man dong mënuma ko way, Moustapha Rasoul dong mënu ko way.
Gaa yaa ngi ndaanaan yaa ngi.
Maam sama mag ñi, maam góor dana dugg si, ndax doomi ndeyu Mouhamed Abdallah Thiam la, Cheikh Mouhamed Abdallah Thiam. Yves Niang dana dugg si, Demba Guissé Maabo dana dugg si, Momo Dieng mi ngi ci yoon bi di ñëw dana dugg ci, Sidi Diop dana dugg si. Yaatal nañ ko ci bépp waykat, bépp waykat, ndax tey dafa ñu war tamit ñun ci génération bi ñu am ba pare def ko ci musique.
Mapenda Seck.
Mapenda Seck way na ko ba pare, ci musique lañ koy def. Nga xamante ni dafa am ñu ñuy waxal la nouvelle génération. Tey boo leen woowee ci ay jàng, man du ma dem bâche ba, du ma fa dem di tam moo ko xaw ma ko teg temps lay dem. Damay jël musique bi yar ko ba mu yaru, Ci li jeunes yi bëgg, ma jàllale ci message bu yiw, bu sell, wax ci kan mooy Seydina Muhammad. Nit ñëpp mën koo déglu, nit ñëpp mën koo déglu. Donc loolu mooy objectif bi. Looloo tax ñu fas yéene di ci woon ak suñuy naataango yu bare bare bare.